Dinañ ci ñëwaat. Alors il faut que ñu avancer, Abdou. Ñëw nag sur le rapport bi nga xam ne moo dox ci diggante le régime actuel et la magistrature, la justice de façon globale. On a vu que ne depuis ñoom ba ñu nekkee opposition ba ni ñu téye nguur gi, ce n'est pas maanaam diggante bi neexul seen diggante magistrat yi ak justice de façon générale. Alors la dernière en date, peut-être la sortie du président de l'Assemblée nationale bi wax ne yenn saa ñu def ay mbir mais du ñu ci am gain de cause ci côté justice, ba dem sax ba naan bu ñu rëddee ñu effacé, rëddaat ñu effacé, dañu lay effacé ba pare rëddaat effacé ba Elimane Dior ñu waxoon ci Assemblée nationale ñëwaat na ci ki jiite Assemblée nationale par rapport à notre justice. Quelle lecture?
Mohamed, man de damaa xamul ñoom seen diggante kan a neex. Waaw, gannaaw ma seen diggante ak justice, ñoom bu weesoo seen diggante ñoom, maanaam ñoom seen biir.
Seen diggante ak ñoom sax neexul.
Xaw ma seen diggante ak keneen ku neex.
Seen biir sax neexul.
Seen diggante ak ñoom sax neexul.
Te seen biir sax ça reste à voir, mais bu weesoo seen biir, gisuma seen diggante kan a neex.
Amul.
Seen diggante ak magistrat yi neexut, loolu moom ñëpp a ko constaté. Seen diggante ak presse bi, journaliste yi, yéen ñii, seen diggante neexut.
Ñun ñu ñuy guerre.
Chroniqueurs yi, gis nga seen diggante, ñaata chroniqueur ñëw tëdd tey fële Rebeuss.
Politicien.
Li ci gën a yéeme, ñàkk yërmande gi ma constaté keroog ci discours la deuxième personnalité de l'État, mu ne ñoom ñëpp ñi ngi tëdd léegi seen hôtel 5 étoiles. Mais loolu c'est extrêmement grave.
Quand même.
Tu te réjouis ci naqar gu nit am. Nit dañuy wax suñu aada sax, ñun suñu Sénégal, aada gi ñu baaxoo, dañ naan la sa noon bi gën a rëy bu ko yéene kaso. Ñun loolu lañ mës a xam ci réew mi. Mën ngeen am ay jafe-jafe, am ay écart d'idées, yaa ngi dégg, mais bis boo la dara tegoo sa kaw rek, ñëpp dañuy ñëw sotle la. Bu ngeen paree dellu fa ngeen nekkoon. Bis bu naqar tegoo sa kaw rek, ñëpp dañuy ñëw masawu la. Sénégal ñaari kenn boole ko woon ci loo xam ne dañ ciy noonoo nit, muy kaso ak faatu. Ñii nekk lañ gis jamono ñi nekk ci opposition, am ñu gaañu, ñu ciy bëgg di ko partagé.
Jubilé.
Naan parce que dañoo noonoo woon Ousmane Sonko. Tey jii nga gis ay nit tëdd kaso, tey la deuxième personnalité de l'État taxaw naan ñi ngi seen tëdd seen hôtel xaw ma ñaata étoile. Mais Mohamed, réew mi jeex na. Réew mi nañ na ñëpp kenn ko ne xool foo jëm. Réew mi moom c'est à terre. El Malick, boo ko déggee muy wax, nga xam ni kii niveau intellectuel am dafa des. Non seulement niveau intellectuel am des na, mais da ngay xam ni xamul réew mi. Ñoom ñu bari da nga koy constaté ci ñoom, xamuñu réew mi. Réew mi dañ ko réere lool. Moo tax ngay taxaw di am audace di waxee nee ni seen digganteeg magistrature, encore une fois, mooy seen digganteeg li ma wax léegi, presse. Mooy seen digganteeg patronat bi. Mooy seen digganteeg chroniqueurs yi. Mooy seen digganteeg képp koo xam ne rek yow à un moment donné da ngaa wax sa xalaat ci ñoom ni ñuy doxalee. Daal di ne ah, lii kat su ma sañoon mu demee nii. Bu dee sax ci ñoom nga bokk, ànd ak cheminer ak ñoom pendant des années, bis boo jéemee constaté wala nga tudd dara ci seen biir loo xam du noonu, bis boobu ngay leen marqué divorce. Mais ñii, est-ce que wér nañ? Mouhamed, ñii ñooy ñëw dem ci émission, ñu daal di leen, parce que actuellement plateau yi ñuy daw nii, du da leen a neex ñu koy daw de. Ñàkk débat bu ñu soutenir.
Ah oui.
Mënuñoo soutenir. Kan moo mën a taxaw ci plateau défendre situation économique bi ci réew mi?
Amul.
Sénégal yi nan ne kan moo mën a nekk ci jafe-jafe nga taxaw naan leen réew mi doxut? Loolu El Malick rek moo ko sañ. Moom bu guddee mi dégg réew mi doxut moom, ndax moom politique yi neex na neex goo xam ne moom pour moom kuy taxaw naan réew mi doxut sax da nga ko bëgg a yàqal. Moo tax soo waxee rek mu dal sa kaw ci réew mi doxut. Mais Sénégalais mënuñoo nekk ci li ñuy nekk di ko dund, xam ko, nga bëgg a taxaw télé bi di leen wax leneen lu nekkut. Loolu mënta nekk. Moo tax ñoom ñu daw plateau yi. Ñii ñooy dem ci plateau télé, Mohamed, ñu mal mëne leen, dominer leen, ñu daal di ne télé ba bu fa kenn demati, boycotté télé bi, ne ñii dañoo noonoo. Ñii ñoo yor projet de loi wala proposition de loi wala ab loi boo xam dañ ko war a voter, ñu daal di ko yóbbul Conseil constitutionnel ngir mu xool ndax dëppoo na ak yoon wala dëppoo ak yoon. Ci seen ñàkk a xam, Conseil constitutionnel daal di ne leen lii c'est contraire à la constitution. Ñu génn fële nee nañ dissoudre Conseil constitutionnel. Maanaam comme ay gone yu ndaw. Ñoom bis buñ bëggee dara nga ne du nii rek, yow ñoom duñ xool li tax nga wax lii de ak nuñ ko joyante, waaye il s'attaque à ta personne. Mouhamed taxaw na ci plateau am tey, gis na benn affaire concerné, wax na idem rek. Moom ñoom duñ nekk ci Mouhamed li mu wax de, dañuy wëri démb Mouhamed. Mouhamed kan mooy soxnaam, fan la mës a jaar, fan la mës a def njombe, daal di dajale daw génn ci réseau yi sotti ko fa. Mais da nga naan ñii ban xeetu doomu aadama la. Sénégal ba mu di Sénégal ba tey, loo ma passé fen six Maanaam xeetu nit gu bees la moom bu wàcc ci kaw ci Sénégal.
Et les convocations tous azimuts, ça ne s'arrête plus, ah, mi ngi gën di takkarnaase, et surtout délit d'opinion yi ci la ñu koy gën a gis, muy ku wax sa xalaat ñu convoqué la. Cybersécurité ba wala cybercriminalité, xam naa ne. Tubaarkàlla.
Cybersécurité de, fi mu toll nii, rôle am sax ñoom dañ koo mujj inversé. Dafa mel ni booy ñi xamut dañuy mujj jàpp sax ni cybersécurité moom rôle am mooy toog di seetaan émission yi. Ku wax gouvernement bi lii rek nekk bëgg nekk ay garant du projet wala des garants du premier ministre. Ku wax Ousmane Sonko sa kanam tax na suuf sax ñu ne la kaay cybersécurité. Cybersécurité du loolu, mooy comme kaawu ñoom Kocc mii li ci xew.
C'est ça.
Ñooñu la cybersécurité, loolu mooy rôle premier wam, ñooñu la war a lijjanti. Mais pas ay chroniqueur, ay débatteurs yu toog, kii jóge camp bale, kii jóge camp bale, ñuy taxaw di def confrontation di tey jii ba tey li ci gën a yéeme mooy, te loolu jàpp naa ne sénégalais yi ñoom ñëpp léegi am nañ ci consensus. Xam nañ ni kon ndakate léegi dañoo bëggoon rek noppaloo Abdou Nguer. Abdou Nguer ba tey kenn mënu laa wax lu muy def ci kaso bi. Amul kenn ci ñoom koo ci laaj sax day nekk mal à l'aise.
Badara Gadiaga.
Waaw, dina la wax rek ne man moom jàpp naa ne dañ ko waroon a tëj, yéene naa ko ko. Soxor la. Badara moom c'est le camp le plus patent, ndax Badara te ñoom li ñuy bañ mooy fi mu toll nii nit koo xam ne sa communication commencé na jàpp. Ngay wax ay olof yu leer, xam nga Badara ak Abdou Nguer loolu mooy seen particularité.
Sénégalais yi di la déglu.
Exactement. Ñoom nag dañoo xam fi ñu jaar ba egsi. Moo tax bu ñu gisee luy raam jëm foofu rek dañ koy xam, dañ koy teel a dagg. Ñëpp xam nañ ni wax dëgg fa Yàlla Abdou Nguer caaxaan moo ko téye ci kaso bi, Badara Gadiaga caaxaan moo ko téye ci kaso bi. Parce que Badara li xew mooy chaque àjjuma dong lay toog ci télé bi moom. Nga yónni sa ministre mu ñëw, mbaa nga yónni sa député, mbaa sa chargé comme mbaa keneen mu ñëw, mu toog fi mu toog, mu wax jox ko, mu wax jox la. Waaye saa su ngeen génnee yéen a xëy seen ministère yi def ay poste, seen député yi def ay poste, maanaam toute la république nekk ci un chroniqueur di débat.
Quand même.
Nga dem nag ba xam ne kii mënalatoo ko dara, nga utiliser les armes non conventionnelles.
C'est dommage.
Daal ne nañ xool nuñ ko noppiloo, daal di koy jël nëbbu ko jant bi. Mais loolu Mohamed, tey jii mën nañ ko def mu jig leen, waaye maa leen fàtte ne am na yoo xam ne mën nga ko def mu jàll, waaye ça reste dans la mémoire collective des Sénégalais.
Absolument.
Khalifa Sall bañ ko fiy jàpp, daanaka dara fekk ci gouvernement bi weesoo ay coow yu ndaw, dañoo bàyyi mu jàll. Karim Wade bañ ko fiy jàpp, dañoo bàyyi waat mu dem. Te yooyu yëpp dañ doon wax au nom de la reddition des comptes, ñi naan assainir, jàpp ay journalistes, jàpp ay directeur de l'ONAS, Abdou Aziz Tall, Abdoulaye Wade jàpp na ko fi. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp dañoo bàyyi woon mu jàll. Mais day dem nag ba un moment donné, Sénégal li ñuy def mooy dañuy dajale loolu yëpp, sottee loolu ko nag. Ne la ah, jàppoon nga fi Karim Wade, jàppoon nga fi Khalifa Sall, bëgg fee jàpp Ousmane Sonko, kon yow mii wujj ngay bañ. Ñii tamit ni ñu nekk def nii mu jàll nii mu neex. Lim leen di gëmloo mooy xëy na ñoom Sénégal dañoo ànd ak ñoom, alors que du loolu. Sénégal yi dañoo mën a seetaan te dañoo patient.
C'est ça.
Dañ bés bu rafet la ñuy xaar. Moo tax lii ñu nekk nañ ci teel a génn.
Très bien.
Sinon lu ko mooy rek bis répétita lay nekk. Retour à la case de départ.
Absolument.
Les mêmes pratiques mooy causer les mêmes causes produisent les mêmes effets.
Tout à fait. Abdou Khadre, sur le rapport entre ce nouveau régime et la magistrature, la justice ak les convocations tout azimut.
Waaw, comme ni ñu ko waxee, ni ñu defee jàngat bi, dafa nekk loo xamante ni dafa doy waar lool te dafa war a tiital képp koo xamante ni nii da nga nekk républicain. Mooy da nga gëm sa réew, bëgg sa réew, bëgg itam sa réew di dox ni république war a doxee. Ndax république dafa am ñetti keno yoo xamante ne nii wala ñetti bànqaas yoo xam ne ñoo ko téye. Benn bu ci sooxee, bu ci doxul rek, république bi doxul. Muy justice, législatif ak exécutif. Benn bu ci attaqué moroom ma itam mooy nasaxal na réew mi. Te premier ministre li mu def moom ki, pardon, pas premier ministre, président de l'Assemblée nationale li mu def, xam nga moom moo jiite l'exécutif, donc moo jiite benn ci bànqaas yooyu. Li mu wax justice, voilà, législatif, li mu wax justice day tax da ngay tiit yow, da nga naan kon est-ce que du suñu institution yi dañu nekk en conflit?
Waaw, c'est ça.
Ndax bu nee jàpp ne ñoom exécutif par exemple dañu war a voter dañu war a jël benn projet de loi législatif bi voter ko, bu baaxul justice ne leen baaxul, ñu ne kon justice bi daf ñuy xeex, dañ ko fiy jëlee door a voté waat beneen projet de loi. Li mu wax loolu lañ ci mën a jàngatee. Ndax daf ne boo defee ñu effacé, nga defaat ñu effacé, dañ lay effacé, xaw ma door a tracé. Donc jàngat boobu lañ ci mën a am, maanaam day mel ni kuy wax ne ñi nekk ci justice te bu ñu defee ñu xool ko, càmbar ko, su baaxul ñu ne ñu baaxul, ñooñu xëy na kon dañ leen di jàppee ñoom mel ni ay noon. Du dañ xëy na sax ndax dafa am kenn ci ñoom ko wax mu leer nañ. Bi nga xamante ni conseil constitutionnel rejeté na Defe naa projet de loi règlement Assemblée nationale. Waa règlement intérieur Assemblée nationale boobu lañ ci mujjee rejeté parce que baaxul woon, dafa am ay dispositifs yu nekk yoo xamante ni c'est contraire à la Constitution. Waly Diouf Bodiang dañ ko dégg mu ne Conseil constitutionnel bombe à retardement la bu ñu activé, teg ko ci biir projet bi. C'est-à-dire kon dafa considérer conseil
Man ma dégg loolu ci ay kilifa yu yor responsable au Sénégal.
C'est-à-dire que Dafa considérer Conseil constitutionnel comme menace ci seen projet.
Bien sûr.
Projet bi, ku koy doxal? L'exécutif. Conseil constitutionnel lan la? Banqaas bi gën a rëy ci le judiciaire.